Julli, Yàlla dafa wax: wa in taabu wa aqaamu salaata wa aatawu zakata fa ixwaanukum fi din. Buñ tuubee, taxawal julli, joxe azaka, ñoom seeni mbokk lañ ci diine. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ni: al ahdu alladi baynana baynahum salaa, fa man tarakaha faqad kafar. Lu dox seen diggante ak yéefar yi mooy leen julli, ku ko bàyyi weddi nga Yàlla. Waaw. Omar ibn Xataab wax ni: laa xadda fi l islam liman tarakaha. Ku bàyyi julli amoo benn cër ci islam. Léegi ulama yi dëppoo nañ ni ku bàyyi julli jaaxidan wujubaha, nga weddi ni julli waru la, nga ni yow dalaa teggil julli, yow nga ni yow benn diw moo la teggil julli, yow yéefar nga bil ijma. Bu dee nag da ngaa sàggan, bu la neexee tey nga julli, suba doo julli, am na xilaaf ci fuqaha yi. Ñenn ñi dañ la jàpp rey la, mais reyu correction, bu dee da la julloo nga bañ ñu rey la. Ñenn ñi déedéet, dana la jàpp comme Ahnaaf yi, dana la jàpp tëj la kaso, sono corrigé la. Waaye wax ju dëgër la mooy li yenn xanaa bi lay demee, mooy ni yow weddi nga Yàlla, génn nga si islam, yéefar nga, ndax nusus yu bari. Bal dañuy wax lan Masruuxum wax: kaana asxaabu Muhammad sallallahu alayhi wasallam laa yarawna shay'an min al a'mali tarku kufrun ila salaa. Saxaaba Muhammad alayhi salaam jàppe wun lan lenn ku ko bàyyi da ngay nekk yéefar moom des julli. Toxal nañ ci lim ci saxaaba yi ñu ni kuy def ku bàyyi julli yéefar nga, te gisuñu ko wuteeg ñoom. Laa naarif lahum muxaalifa. Te lii yenn ulama yi di wax, yow da ngay nekk si diggante ulama yi di werante ni yow moom yéefar nga moom, ndax al kufru fa man tarakaha faqad kafar. Est-ce que yéefar gu mag la wala bu ndaw la? Nga bàyyi sa ngëm Yàlla, ñuy xool bu mag la wala bu ndaw, génn nga wala génnoo la, bu dee am nga xel la. Moo tax nga gis moom suñu dëkk bi, wallahi jamaa fii kullu shar, fii li am si diine, li fi am fi amul fenn. Mais lu bon loo jàng si téere di ko gis si dëkk bi. Am na fi kuréel taxaw ni ñoom julli wàcc na leen, dañu julli, Yàlla amul leen boru julli ak boru woor, ba pare napp nit ñëpp nag, kenn ñëmu si wax, kenn ñëmu si wax. Ah, maanu loolu benn maanu. Te yaay sax l'essentiel mooy bul saaga, bul kii di wax ay say werante ay saaga ak yooyu, mais nag leeralal dëgg. Boo tollee si buntu leeral julli, yaa xi leeral ni julli ku ko bàyyi anta kafir, incha Allah. Ya bu sa bisu dee jotee ci ngay dee, bu Yàlla dogalee da nga dugg kaso, da nga dugg kaso. Mais nag waxal xam-xam quoi, bul wax ay saaga ak ay xas nekk yooyu, waxal xam-xam ba noppi. Mais dañ koy leeral, dañ koy leeral. Moo tax mu ni walaysa min amal shay'un tarku kufrun ila salaa, amul benn jëf ku ko bàyyi nekk yéefar ba mu des julli. Moo tax mu ni man taraka fa huwa kaafirun wa qad ahalla Allahu qatlahu, ku ko bàyyi yéefar nga te Yàlla dagal nañu rey la. Kon loolu mooy wax ju dëgër la ju am ay dalil si waxu ulama yi.